Mak TV kontaan naa ci yéen. Ku ne xam na ni mag mooy njiit, mag moom la ñuy bàyyi xel, moom la ñuy bégee. TV forever. Su waxtaan amee waaw ci penc, mag ña la ñuy jox cër waa ñu waxtaane ko. Ah, Mak TV mag leen di bégee.
Mak la TV la. Roñ muy gaaw.
Fan la toll ak yan matuwaay ngeen jël pour fans Pape Diouf yu war a ñëw fii ci Diamniadio?
Waaw, billet yi macha Allah, macha Allahu rabbi, fans yi ñi ngi jënd billet yi, sunu parrains yi ñi ngi jënd billet yi di ko jox seeni gox, sunu marraines yi ñi ngi jënd billet yi di ko jox seeni gox, suma xarit yi, suma am di jàmm yi, billet yi moom alhamdulilahi rabbil alamin. Et que nag loolu ñu naan promotion régionale, promotion régionale yàgg nañ di ko def, muy Thiès dan dem nañ fa. Donc président fans club bu international Pape Diouf Demba War mi ngi nii taxaw depuis lekkul naanu. Gis ngeen ma ni ma jeexee. Sénégal yi mais Pape Diouf da nga jeex, ma ne leen mais bien sûr, parce que nag man dama gëm liggéey te dama gëm défi. Man maay nit ki nga xamante ni man maa dama gëm défi. Su ma nekkee ci défi du ma lekk, du ma naan, du ma nelaw. Donc Bercy nii lañ ko liggéeyee woon. Demba maa ngi lay remercier bu baax ak tout le staff, yéen a ngi si liggéey bu am solo. Donc région yëpp ñu ngi fay dugg, li ko dalee Fouta wàcc, li ko dalee Saloum wàcc, bët Gànnaar, bët Siin, bët Saloum, ñu ngi dugg fu ne, parce que bés bi bésu Sénégal la. Les étudiants, les intellectuels, ah fans yi, mélomanes yi, mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi, banlieue, surtout waa banlieue, waa Ndakaaru, Parcelles, bàyyiwuñu fenn, jàmm gën, Sicap Mbao, Bargny, Lac Rose, Yène, Rufisque, Ñaari Tali, Sébikotane, disposition yu énorme honnêtement.
Yan dispositif ngeen jël?
Donc ñu ngi profité di remercier le directeur bu Dakar Dem Dikk, maître Moussa Diop. Bi événement bi desee 3 mois, seeti nañ ko pour signer ak moom un partenariat de transport. Vraiment ku mën a transporter événement bu toll ni Màggalu Touba, nga mettre ko dans de très bonnes conditions, événement bu toll ni Gàmmu Tiwaawan, nga mettre passager dans de très bonnes conditions, ak yeneen i gàmm lu mel ni tey waa Kaolack bu ñu xewlee, Ñaseen yi, waa Ndiassane. Donc je pense que ni Dakar Dem Dikk yore nañu logistique boo xam ne ku bëgg a ñëw dinañ la andi, dinañ ko boole ci sa billet, ku bëgg a ñibbi aussi dinañ la xaar yóbbu la si jàmm te dara du ci am lu dul jàmm. Donc may remercier aussi le ministre de l'Intérieur, monsieur Aly Ngouille Ndiaye, war na ma recevoir fan yi pour sécurité routière bi. Di gërëm aussi suma xarit monsieur le ministre, di sama xarit nga xamante ni chaque fois lépp lu may def daf siy jàpp, muy suñu ministre tutelle, muy monsieur Ablaye Diop, muy ministre de la culture. War na ma recevoir aussi pour ñu toog waxtaan ci événement bi nan lan ko war a defee. Omar Youm aussi nga xamante ni moom moo géré tout ce qui est sécurité routière, moom aussi maa ngi koy remercier bu baax. War nañu toog ak kilifa yi nga xamante ni samay mag lañu, ñi samay xarit lañu, ku ci mel ni le ministre du sport, monsieur Matar Ba, moom tey jii ubbil nañu buntu yëpp. Waaye nag ki nga xamante ni mooy DG wu SOGIP di monsieur Gallo Ba, maa ngi koy remercier bu baax parce que yombal nañu suñu dugg fii si Arena. Maa ngi koy remercier, monsieur le directeur, vraiment je te remercie infiniment. Pour wax leen ni que rek en grosso modo jëmukaay jumtukaay yi ñu soxla yëpp vraiment am nañ ko, ñu ngi siy liggéey parce que Sénégal la ñu bëgg ñu kontaan, Sénégal moo ñu ñor, ay sénégalais lañu et que nag musique la ñu am muy suñu culture.
Kon mën nañu nekk envergure bi nga xamante ne moom la Bercy am, dinañ ko gis fii.
Mais envergure bi Bercy am, lu ko gën a garaaw mooy am fii, parce que fii on est chez nous, donc fii mooy made in Sénégal. Mbir mi fii la mburu mi xoyam xoyamee, xam nga. Donc mais waa diaspora aussi dañ koy dund ak ñoom parce que fii mooy suñu base. Donc fii mooy suñu base li ñuy def fii, parce que léegi ak internet bi lépp live and direct la. Waaye nag xam nga nag fii mooy réew mi.
D'accord. Ba tey ñu ñëwaat, dafa mel ni une partie tamit ci organisation Arena bi donc ko jagleel ak association wu lawbe yi avec 5000 membres, ndax seen collaboration gis nañ ne yàgg nañ te jamono ji tamit ñoom ñu ngi ciy dox.
Waaw, xam nga lawbe yi man ak ñoom du tey, dafa yàgg, histoire la, ndax lu jóge ci xol day dellu ci xol. Te sama maam danaan wax naan ku la teral nga tëdd, waaye nag ku la toroxal nga toxu. Dama dem Rome di jouer ji, lawbe yi déplacé wu ñëw seet si ma.
May woy ñu may teral. Et puis nag ñuy nag askan wu am jom, ñuy askan wu am jom, askan wu gëm seen bopp, askan wu ñoo xam dañoo nangoo liggéey, kenn demul ñu des. Ma ñëw woy leen, ñu def événement bu mag Grand Théâtre et que ñu bëggoon ko chaque année, mais par rapport ak suma calendrier léeg-léeg damay xat. Bi ñu déggee bés bi, ñoom ñoo daw ñëw ne doo ñu gën a gore ndax da ngaa woy askan. Te Sénégal gii buñ koy wax, lawbe yi dañ cee bokk bu baax, maalaw yi di nga xam ne gënoo ñu gore. Ñun lépp képp lépp loo xamante ni association des lawbe la, bés boobu dañ lay wuy si. Ma leen di sant nag, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di leen wax ni bés boobu te lawbe jënd nañ 5000 tickets. Sénégal ngeen dégg loolu, maalaw yi jënd nañu 5000 tickets ci bés bi. Kon je pense que ni tey lenn daal laay ragal, ku yéex a ñëw doo dugg de. Attention, ndax bu lawbe duggee moom ba jël kanamu seen bi, ba def seen manim ba suur saal bi, ñu xam ne lépp dëgg la.
Waaye bu loolu weesoo, dama
Gis nañ ne ko aussi dëkk bi dafa am feebar bi nga xamante ne daal dina fiy dugg, te mu nekk attroupement boo xamante ne ni nit yi dinañ fi bëri, ndax tey ji préparé ngeen dispositif yooyu, disposition yooyu ba nga xamante ne di ngeen mën a aar ñëpp?
Waaw, xam nga ñun ay sénégalais lañu et que suñu réew dafa am loi, donc ñun dañuy tënku ci république. Ay ndaw lañu nag, projet la ñu am. D'abord ñi ngi ñaan ci kattanu Yàlla, Yàlla mi nga xamante ni lépp lu am moom la, ñi ngi koy ñaan ci kattanam vraiment feebar boobu nga xam ne mi ngi lëmbe àdduna bi, suñu borom musul ñu ci, ñun waa Sénégal ak bépp mbooloo mu jullit ak képp koo xamante ni rek tey le monde entier, parce que musiba bu dalee du yam li naan ay du yam ci bopp borom. Donc ñi ngi ñaan ci Yàlla vraiment mu nekk loo xam ne lu ñuy gaaw a trouver vaccin bi la. Boobu ba léegi gis nañ ni que kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñi ngi joxe ay ñaan et que nag Sénégal loolu yàgg fii. Et je pense que ni tey ñun ay ndaw lañu. Donc ak sunu monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr génn na démb def déclaration bu am solo ne pas de panique, ànd leen ak dal. Ñu nit ñi ngi nekk ci sunu liggéey di def di continuer suñu promotion parce que on a dépensé beaucoup d'argent. Waaye nag ñun dañoo tënku ci république. Fi may wax ak yéen nii, point de presse bi may wax nii, su ma ci pare woon seconde qui suit, ñu ne bépp manifestation boo xamante ni day dajale plus de tant de personnes interdire nañ ko, on va annuler jusqu'à nouvel ordre. Parce que ñun ay sénégalais lañu, ay doomu aadama lañu. Waaye nag dafa am kilifa gu doon wax naan kilifa dafa am solo, soo ko amee am nga solo, soo ko amul amoo solo, ku wéeruwul yomb ba max. Parce que li ñuy def pour bégal sénégalais lañ. Lépp loo xamante ni nag maanaam day andi maanaam loo xamante ni sénégalais yi baaxul ci ñoom, loolu duñ ko def.
D'accord.
Mais ñi ngi nekk ci suñu logique gu liggéey, suñu logique gu communication, mais bu ndigal jibee que ni dañu war a arrêter rek, dañu war a annuler, dañuy annuler jusqu'à nouvel ordre, incha Allah.
Gis nañu temps yi coowal bi xew ci internet yi mooy sac à main femme bi nga xam ne gàddu woon nga ko, Sénégalais yëpp di ci coow. Wally Seck yoroon na ko, mu indi woon buzz. Pape ñëw defaat la même chose. Pape da doon wut buzz wala lan moo ko ci dugal?
Waaw, yooyu moom c'est des détails, wax dëgg Yàlla bëgguma ci commenter. Actuellement j'ai d'autres préoccupations que détails yooyu daf ñuy tardel.
Pape, fii nga xamante ne mooy Dakar Arena, nekkul Grand Théâtre, nekkul place de l'Obélisque, nekkul feneen ak feneen fi nga xam ne tàmm nañ fa tëggee. Yow nag li nekk défi nga daal di koy jël, daal di ñëw rek ne da nga fiy tëgg, ndax yaakaar nga ne défi boobu tey jii di nga ko assurer, di nga assurer fii yëpp a fees?
Waaw, mais man maay l'homme des grands défis, noonu la ma Yàlla bindee. Xam nga àdduna moom lépp Yàlla sunu borom la, te nag Yàlla moo ne dee leen ma ñaan ma di leen may. Kon maa ngi ñaan Yàlla mi nga xamante ni moo ma daan may, mu may ma fii ñu am ci ndam, jaar fam daan jaar ak ñun rek. Waaye nag je pense que ni yow sax si nga bokk, parce que Sénégal a xewle 4 avril la fête de l'indépendance, wala doo sénégalaise? Alors yow yaa ngi si biir.
D'accord, est-ce que lan lañ mën a xaar exactement comme spectacle venant de toi ci salle bu rëy bi?
Mais soxna si, xam nga ñun moom léeg-léeg li may wax sax du ma koy mën di def. Man noonu la ma Yàlla bindee. Man déjà du ma répéter, du ma art musicien bo rarement laay répéter, parce que tout le temps li may def rek li may sentir lay doon. Le jour J, incha Allahu rabbi, si kattanu Yàlla, bu nu Yàlla defalee sutura ba nu egsi ci, Sénégalais yi dinañ gis lu ñu mësta gis. Te nag musuma leen wax lu ma deful ci musique. Man musuma leen wax lu ma deful ci musique. Su may dugg studio dama leen naan dinaa def, dinaa génne loo xam ne bu génnee ñëpp ne gongo. Waaye nag su may waajal bés, képp ku ñëw di nga dégg loo mësta dégg. Waaw, maa la wax loolu, incha Allah.
Pape, maa la ko ñaanoon sànq, xanaa di nga ko may ma jël benn question boo xamante ne.
Waaw, mais jël ko nii mu gën ñu généraliser ko quoi, parce que amatuñu temps ni ñu door ko mu daanu, bu ko defee ñëpp jëlaale ko. Ah, et puis nga may ci gaay ah buñaa bi.
Waaw, am problème C'est bon. Ñu jëpmal li nga xamante ne moom mooy 8 mars, fête de la femme. Yow mi nga xamante ne nii bëri nga ay fan si jigéen, yow mi nga xamante ne nii nitu askan wi nga, lan ngay dénk tey xale yu jigéen yi ak jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii ci Sénégal?
Bilaay jigéen, Yàllaa leen teral, ku leen teral di nga tekki. Jigéen, Yàlla moo leen teral, Yàlla moo leen suturaal. Yéen ay biddéew ngeen, dañ leen war di nebb nebbal, di leen bégal, di leen woyal, di leen feccal, di leen reetaanal, di leen jox xaalis bu bari, ngeen di kontaan, di nu ñaanal. Donc jigéen, yéen yéenay sunu yaay, yéen yéenay sunuy jabar, yéen yéenay sunuy or, yéenay sunuy jamaa. De gisoo sax man moo tax ma taamu leen ne boo ma benn góor tim ak ay micro. Na jigéen ñi ñëw, na jigéen ñi ñëw darma.
Am nga ci droit.
Vous les femmes, je vous aime, I love you.
Lan ngay tëjee?
Li may tëjee rek mooy le 4 bu jeexee rek jeex na.
Merci beaucoup, Pape.
Te boo xaayee neex na, ndax pa pare na.
Mak TV kontaan naa ci yéen, ku ne xam na ni mag mooy njiit, mag moom la ñuy bàyyi xel, moom la ñuy bégee. TV forever. Su waxtaan amee waaw ci penc, mag ña la ñuy jox cër waa ñu waxtaane ko. Ah, Mak TV mag leen di bégee.
Mak la TV la. Roñ muy gaaw.